Ñu ngi nuyu ñi teew ci ndaje bi yëpp. Maa ngi tudd Mafari Ndiaye, nekk conseiller municipal, en même temps président de la commission commerce. Li waraloon jataay bi tey, dañoo woote woon waxtaan ci ndigalul monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ginnaaw bu mu amee ndigal ci le khalife général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ci ñu xoolaat li nga xamante ni mooy doxalin yi am ci marché yi nekk ci dëkk bi yépp, waaye rawatina marché Ocass. Ndax ni ñu ko xamee ñun ñëpp, jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi am ci marché yi, rawatina ci marché Ocass bi nga xamante ni benn ci jafe-jafe yooyu rek mën nañ ko ci tudd, muy ci 5 at yi ñu génn, marché bi lakk na juróomi yoon. Problème ya fa nekk nag, yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko xamandoo. Képp ku yeewoo ci dëkk bi, yaa ngi dem marché Ocass wala sa ndaw mi ngi dem marché Ocass. Waaye la fay jafe-jafe majeur mooy espace bi nga xamante ni mooy jaarukaay bi nekk ci marché bi, dañu dem ba occupé ko illégalement, muy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay tablier wala ay marchands ambulants. Loolu moo taxoon bi ñu wootee waxtaan bi, ginnaaw bu commune bi initié ay recensement yoo xamante ni def nañ ko ci mboole marché yi nekk dëkk bi yépp, ñu daje ak acteurs yi nga xamante ni ñoo séq loolu. Commission yi nga xamante ni war nañ ci intervenir daje nañ, convoqué nañ ñi nga xamante ni ñooy délégué marché yi, convoqué ñi nga xamante ni ñooy marchand ambulant yooyu, waxtaan ci ak ñoom. Waaye li am solo ci waxtaan bi mooy bëgg-bëgg bi benn la, mooy ñëpp li ñu bëgg mooy ñu organiser marché yi, rawatina marché Ocass. Léegi nag mu des naka lañ koy organiser. Ñëpp xam nañ ne dëkk bi dëkkub ndigal la, dëkkub yërmande la, te ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi leen njaboote, waaye maire bi aussi moo leen njaboote. Ba tax na ci biir solution yi nga xamante ni ñu ngi koy wut pour jéem a régler problème boobu, espace bi nga xamante ni ñu ngi koy occupé, maire bi ci initiative yi nga xamante ni ñu ngi koy jël, waxtaan nañ ba am promoteur boo xamante ni déggoo nañ ak moom pour ñu créer ay marché hebdomadaire ci Touba yépp. War koo tàmbalee ci marché Guédé ak marché Mame Diarra pour mën a jàll ci yeneen marché yi des yépp. Yàlla dogal na nag waxtaan yu bari amoon na ci ba bëggoon nañ koo tàmbali ci ay bis yi ñu génn wala yi ci suñ kanam, waaye ñëpp xam nañ ne dafa am lu nekk suñu kanam te ëppal ñu solo lépp, te ñëpp muy seen soxla, muy màggal bi nga xamante ni mooy màggal Serigne Touba bi. Ba tax na bi ñu waxtaanee, ñu ne lancement boobu dañuy bàyyi bañ màggal ba pare ñu commencé def marché hebdomadaire yooyu. Waaye di ci woo mboolem ambulant yi nga xamante ni ñu ngi ci 37 marché yi nekk ci Touba yépp pour ñu ñëw adhéré ci loolu, ndax promoteur bi ñu am teg na ay mécanisme yoo xamante ni ni ñu bëggee marché yooyu doxee noonu, xëy na bu ñu joxee kàddu bi dina ko leeral, dina mucc ayib ba méngoo ak li nga xamante ni noonu lañ ko soxlaa. Waaye li ci am solo daal mooy li soxal sëriñ bi, loolu moo soxal commune bi, mooy organiser marché bi, libérer espace yi nga xamante ni waruñ faa lal, ñu xool nan lañ koy organiser ba bàyyi espace boobu. Ndax problème bi am ci marché yi, rawatina marché Ocass bi, fi nga xamante ni mooy tali bi nga xamante ni ay oto ñoo fa war a jaar, tànk jaar fa rek lu jafe. Donc problème la yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko constaté loo, te solution bi ñun ñëpp ñoo ci war a ànd. Loolu moo taxoon ñu ne woon nañu woote fii waxtaan. Waxtaan yooyu aussi dañ koy wéyal ba li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ñu mën koo def ci dëkk bi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Ahmadou Bamba Lay. Entreprise bi nga xam ne moom laa àndal mooy entreprise Massalikul Jinaan Events, di yëngu ci wàllu événementiel.
Mission bi nga xamante ni moom nga war a def, mission bu yaatu la, attente yi ngay xaar bëri na. Nan nga fas yéene accompagner mairie bi ci loolu mu bëgg, muy fexe ba marché bi la ñu désengorger ko, luma yi nga xamante ni moom la ñuy teg tamit mu daal di mën a dox?
Waaw, loolu lu ñu sawar la te lu ñu mën la. Dañoo fas yéene ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha ci jafe-jafe yi ñi nga xam ne ñi ngi ci mbedd yi te mënuñu leen fee jële te yóbbuwuñ leen fu ñuy amee dara. Loolu moo waral ñu soobu ci liggéey bu mel nii, di ci liggéey nag lu toll ci 3 at. Muy liggéey boo xam ne damaa gis ni ginnaaw ñu ngi koy def ci biti muy lu rafet, te jàpp naa ne lépp lu rafet Touba ca gën a yey. Moo waral ñu dikk waxtaan ceeg monsieur le maire. Booba léegi togg nañ ci nag ba war a toll ci teg wàllu marché yi. Amoon yéene teg ko nag laata ñuy tabaski, ginnaaw ba ñu jéemaat ci laata ñuy màggal, waaye yooyu yëpp jafe-jafe yi waajtaay yi waral mënuñu koo teg ci loolu. Waaye ginnaaw màggal, incha allahu taala, date bu gën a jige des na ko jàpp, ndax ci ñun bu fekkee ni ci ñun promoteur bi rek noppi nañ ci li ñu war a def, waaye mi ngi des nag ci suñu diggante ak maire yi, waaye suñu diggante yi ak doomu dëkk bi ci inscrire wu wane ni marché bii ngeen di teg bëgg nañ ko. Ndax ngir ñu teg marché, xam ngeen ni ñi ngi tàmbalee ci war a teg sept marché yoo xam ne bu ci nekk 400 personnes la wa ñoo ko war a occuper. Te jamono jii ñu toll waran koo teg bu def lancement bi sax àgguñu woon ci 50 personnes par marché. Léegi nag soo soxlaa 400 personnes, amoo 50 personnes, day baax nga ralentir, ndax mën a nekk information bi moo jàllut ni mu war a jàlle. Waaye ku xam njariñul marché hebdomadaire, xam lan lay apporter dëkk bi, xamit lan lay mën a apporter commerçant yi, ragal naa ne boo leen ci wooyee, buñ ko déggee, doo leen ko soññaat. Marché bi nag ñu ngi ko fas yéenee def nu ñu jàpp ne marché war na ne rafete rek, fas nañ koo def loolu. Ba ca jiitu mooy fas nañ yéene fépp fuñ ko def, la cee war a jiitu mooy setal. La ñëpp xalaat mooy fu marché nekk, buñ fa jógee xëy na taqaay dana fa am. Fas nañ yéene bépp marché bu ñu def, ni ñuy def ba dindi suñuy mbaar ci ngoon gi, noonu la ñuy def ba dindi salte ba ci ngoon gi. Ba bu subaa bu 8 heures boo fa jaaree, buñ la waxul ni marché amoon na fi, doo mën a xam ne amoon na fi ngir setaay bu mu war a set. Marché bi it lépp lu ko war a accompagner dañ koy def ci wàllu wanagi mobile yoo xam ne day ànd ak marché bi fépp fu mu dem mu ànd fa ak moom. Ndax it li ëpp ci ay marché, jafe-jafe yi ñuy am mooy boo sampee marché ci béréb, miir ya sës ca foofa yépp nit ña dañuy dem jëfandikoo ko nañ ko bëgg. Loolu it prévoir nañ ko. Beneen ba ca des it mooy prévoir nañ marché bi buñ ko sampee, fexe nañ ba bëgg nañ ni ñuy yóbboo suñuy bagage, bagage yi nit ñi it buñ liggéeyee ba ngoon dañ koy takk ba mu jekk, ñu am fuñ ko dajale, camion bi ñëw jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen marché bi nga xam ni fa lañ war a xëyee. Nga xam ne nit ki bu fekkee ni inscrire wu na ci juróom-ñaari marché yi nga xam ne moom lañ programmé pour tàmbalee ko, juróom-ñaar yooyu bu mu ciy dem, bu fekkee ni dolliwut marchandise, bu xëyee day sangu ba set, sol yéreem, dox ndànk jëm ca marché boobu. Bu demee fekk fa marchandise am, xam ne lii mooy place am, mu ubbi teg bagage am, jaay ba ngoon mu takkaat ko ba mu jekk, mu tegaat ko ci béréb, oto ba jëlaat ko yóbbuwaat ko ci beneen marché bi ñu war a dem. Ñu xam ne ci marché Guédé lañ fas yéenee ubbee marché yi ginnaaw bu ñu màggalee ba noppi. Bis buñ ci gën a rafetlu, incha allahu taala, des na ko ci tàmbali. Bu ñu xasee tàmbali nag marché Guédé, dañuy jàll marché Maam Jaara, marché Maam Binta, marché Maam Mor Jaara. Noonu lañ koy toppee ba juróom-ñaari marché yi mat, ñu dellu siwaat marché Guédé, tàmbaliwaat ko fi, continué waat ba weer wi dee. Soo ci bindoo ci juróom-ñaari marché yépp, amul benn bis boo xam ne da nga koy noppalu te neexu la. Saa yoo xëyee rek am na benn marché boo war a xëy dem, soo fa demee bu ngoonee, maanaam suba am na beneen marché boo war a dem. Ba ca desit mooy bi ñu dikkee waxtaan ci ak maire, li ko gën a itteel mooy ñii ci mbedd mi kat, ñi ngi ci mbedd mi te sama doomi bopp lañ, Maa leen war a aar ci lépp, maa leen war a jàppale. Kon bépp promoteur boo xam ne maa ngi wax ak moom, li may jiital mooy na fexe ba mu woyof ci ki nga xam ne moo ñëw di jël si place yi. Place yii muy marché yii ñu def yépp, pour nga am ci place 12 000 francs rek la. Boo inscrire woo, 12 000 francs am place. Chaque marché bu mu manti doon, boo fa jaayee ba weer wi dee, 4000 francs rek nga ciy fay ci juróom-ñaari marché yi. Loolu nag day mel ni kon bu fekkee ne li maire doon woote ci wàllu jàppandal, damay jàpp ni kon wuy si nañ ko ci à 100 % ci li ma xalaat. Bu fekkee ne amut ay laaj.
C'est bon.
Bu fekkee waaw.
Ki abonné place Sept marché. Moom bu fekkee dafa am place, keneen ki koy jël.
Moom place am, bu xasee jël place yi, donte 7 jours lay tardé, am na benn Moodu wala benn Abdullah wala benn Abdullah boo xam ne déggoo na ak moom ci moo xam ñun mi ngi koy coûter 1000 francs, bu déggoo ak Abdou moomee ci 2000 francs, moo xam moom mooy ñëw occuper place booba. Place ba kenn du ca lal, kenn du ca def leneen, ci baatu boppam la nekk. Bu koy aale moo koy aale, bu koy luyee moo koy luyee, bu ko fa dee bàyyi noonu mu widdit, moo ko fay bàyyi noonu mu widdit.
Wàllum sécurité bi nu muy demee?
Waaw, wàllu sécurité bi waxtaan nañ ak maire, mu jàppale ñu, boole ñoog boroom yokkute gi, sëñ Modou Diaw Diawbe, Yàlla na gën di dollee ko jamono ju nekk. Danañ ànd ci sécurité bi nga xam ni moo ñeel marché bi ci yendu, bu laajee fanaan sax des na ci ànd. Baneen sécurité bi nga xam ne mooy bagage nit ñi, loolu moom bu fekkee ni sëñ Modou Diaw jàpp na ci fale laayam, bu ci jàppul it des na wut ñoo xam ne danañ fay fanaan jamono ju nekk ba bu ñu xëyee jox ko seeni borom door a xëy defe lu ñuy defe. Ndax foo jël bagage yi jàmbur teg ko ci béréb, war na bu am lu ko aaral ba bu subaa bu ñëwee mën a jëlaat bagage am na mu ko bàyyee woon. Waa nawet moom, marché hebdomadaire, ñi ci faral di dem ñëpp xam nañ ni dañuy yor, bu fekkee ni saako lañ yor, dañ cay jiital seeni tuwaal, bagage boo xam ne da ngay bañ mu tooy, ndax buñ la nee danañ fexe ba du tooy, nga ñëw teg ko ci jal bi, jëlaguñ ko ci jal bi, Yàlla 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 sotti am ndoxam, bu boobaa même buñ ko doon dabu di ko baaseet, du ñàkk lu ca tooy. Ñiy def wàllu luuma ñëpp xam nañ loolu. Seen saako yi ñu faral di yor, am nañ beneen mbuus boo xam ne mbuusu tuwaal la, mooy jiitu ci saako bi, moom lañ ciy jiital door a def seeni bagage.
Léegi ambulant yi ñoom ñuy defal mbir mi na kenn wax.
Alaaji, kenn ci yéen na ñëw wax.
Kenn ci yéen.
Seydou Gangué, le secrétaire général de l'association des marchands tabliers de Touba.
Nan nga gisee initiative bi nga xam ne mairie mu ngi ko teg pour jàppale ambulant yi?
Waaw, ñun de jàpp nañu initiative bi initiative bu baax la, initiative bu am solo la, parce que gis nañ ko ci dëkk yëpp. Donc buñ ko indee fii nii ci dëkk bi, jàpp nañu initiative bu am solo la, parce que gis nañ ne ndaw ñi ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, bari na ñoo xam ne bëgg nañoo liggéey, amuñu fu ñu nekk. Kon suñ ko indee, ñu yombal ko comme niñ ko yombalee nii tamit, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne lu baax la. Li ci des nag, liñ ciy gën a wax rek mooy nañ ci yokk waxtaan bu baax, ba nit ñi gën koo comprendre bu baax, ba nit ñi gën koo bëgg xemmeem ko, maanaam ñu xemmeem ko en tant que ñoo xamante maanaam ñoom ñooy déplacé wu, parce que déplacement dafa métti, parce que gis nañu aussi tamit luumo du façon njaay mu ne moo mën a dem ci luumo, te am na njaay yoo xam ne mënuñoo déplacé wu. Kon il faut que ñu yokk communication bi, yokk sensibilisation bi. Mën nañ cee jàpp bu baax a baax a baax a baax, waaye dafa war a leer ba nga xamante day leer ci bopp ñëpp na li ñuy def nii nekk defuñ ko pour xeex kenn, waaye dañ koo def pour améliorer situation économique dëkk bi, pour améliorer tamit aussi li nga xam ne moo war a dugg ci commune dëkk bi, parce que commune bi ku ne xam na ne dafa lott ci li nga xam ne moom moo war a dugg ci poosam, te ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax. Donc marché hebdomadaire mën na nekk solution pour commune bi mën a gagner li nga xam ne moom la war a gagner, parce que ñun toujours ñun ci loolu la ñu nekk. Mais nag buñ ko def rek ngir maanaam def ko pour gàllankoor wala pour aussi tamit def ko koo xamante def ko noo xamante maanaam dana gàllankoor liggéeyu marché Ocass wala dana am impact ci liggéeyu marché Ocass. Waaye marché Ocass daal, mbooloo ma fa nekk, jàpp nañ ne bu ñu ko defee ñu ci bëri mën nañ koo bëgg, te aussi tamit mën nañ cee dem, te dinañ ci def sensibilisation ak communication bi ci war, incha Allah.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.